Asalaamaaleykum, ñu dellu si waat ak yéen si seen émission Sunu Kaay yi fii ci sunu Label TV, ci xolu Sénégal, ci xolu sénégalais yi. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci émission Sunu Kaay yi. Di leen di jaajëfal aussi surtout ñi nga xam te ne dañ may woo ci week-end bi di ma encourager, di encourager ñoom di jëlu la oreille ak Pendita ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne nee nañ ñu ngi koy def fii nii ci sunu Label TV. Ma leen di jaajëfal bu baax nag, di leen di souhaiter un bon safar. Ñu ngi ci weeru safar di jëlu.
Ci safar.
Est-ce que yaa ngi safar yow?
Ah bien, bien sûr.
Di jëlu safaroo?
Ñëppay safar.
Da ngaa safar?
Sénégal ñëpp, àdduna ñëpp safar.
Yow war ngaa mën a safar te invité woo ma, ma ñëw si safar bi.
Ah mais yow xanaa yow safaro?
Dañuy bokk plateau.
Yow safaro?
Non, safaru ba man sa bos laa doon xaar.
Sama bos?
Ah.
Déedéet, ku nekk da nga war a safar.
Ku ne da ngaa war a
Ku ne da nga war a safar, c'est obligatoire. Ça c'est obligatoire.
Obligation la, ku ko amul.
Ah oui.
Fi obligé kenn la mu mënul. Sëñ Touba tegul kenn lu metti.
Non safar Non safar sa non safar du am en fait, du am en fait. Non, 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 yéene bi sax mooy safar.
Yéene bi rek.
Yéene bi sax safar nga ba pare.
Kon acca yéenal nuyoonte ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan balaa ñuy gën a xuus ci li nga xamante ne moom mooy suñu thème tey, muy le grand magal de Touba. Moom la ñuy jël ci semaine bi yëpp, incha Allah bés bi di alxames 15 ci weerum septembre, ñëpp nar a tase Touba. Donc dañ ne Ila Touba, mais ñun balaa loolu donc ñu kaa ak yéen li nga xamante ne moom la ñu jot a gisagum en tout cas ci demuma ak préparation wu Touba bi.
Macha Allah, merci beaucoup Fatou, merci beaucoup suñu téléspectateur, di leen nuyu bu baax baax, di leen gërëm ànd bu rafet bi ngeen a ànd ak ñuy saa su ne ci suñu émission Suñu Kaay seen kaay si seen Label TV, suñu Label TV. Di leen remercier bu baax baax, di leen jaajëfal encore une fois Fatou.
DJ, da nga leer tey de.
Nii nii nii.
Ah, nii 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 wala lan la loolu?
Non, safar bi la.
Ila Qatar, suñu Label TV fas yéene ànd ak yéen dem ba Qatar, ànd ak yéen ak ñett programme.
Ila Touba la ñu wax, mu ñu Ila Qatar. Dinañ Ila Qatar, mais balaa Ila Qatar bi moom nañ Ila Touba.
Ila Touba
ba pare, après doog a dem nag li nga xamante ne moom mooy Ila Qatar. Waaw, xam naa moom daa yàkkamti dem Qatar.
Daa yàkkamti dem
Xam naa coupe bi la yàkkamti bi indi ko
Sénégal.
Voilà DJ, donc balaa ñuy xuus nga wax ñu ban actualité nga ñu indil si week-end bi. Kaa yi moom bëri nañ moom.
Kaa yi bëri na de.
Xam naa duñ ci mën a wax moom ñu bëri, waaye xam naa daal kaa yi moom bëri.
Kaa yi moom de bëri na. Man de li ma for ci yoon bi tey, le cas de le maire de Guédiawaye, lu mu tudd sax, Ahmed Aïdara. Nee na moom combat am day dem jusqu'au bout, du découragé. Dafa bëgg a nekk président de l'Assemblée nationale.
Deuxième personnalité de l'État.
Ah, loolu la wax de.
Loolu la wax.
Loolu la wax de.
Loolu mooy ambition.
Waaw, loolu la am te nee na combat lu gën a dee, nee na combat am day dem jusqu'au bout.
Jusqu'au bout.
Jusqu'au bout, waaw.
Waaw, garaawul ab loolu tamit kaa la na dem jusqu'au bout rek. Nee nañ en tout cas c'est permis de rêver.
Léegi
mu neex nga ne lii laa bëgg a doon. Après on verra.
Léegi man sama question mooy, je veux demander les Sénégalais, ndax bëgg nañu ñoom Sénégalais Ahmed Aïdara nekk président de l'Assemblée nationale?
Tout en sachant que moom may nekk deuxième personnalité de l'État bu nekkee président.
Bàyyi deuxième personnalité.
Ah kay, il faut mu leer, il faut que gars yi xamee ko noonu. Même bu fekkante ne pencum ndaw bi lañ, pencum ndaw yi lañ tuddee Assemblée nationale.
Bàyyil, bàyyil deuxième.
Ah, il faut ñu souligner ko.
Waaw.
Parce que tey jii bu nekkee Képp koo xam te ne rek da nga nekk au niveau de nekk président de l'Assemblée nationale, tout en sachant que ñi samp seen ndënd bëri nañ.
Fatou.
Ahmed Aïdara samp na ndëndëm, Barthélemy samp na ndëndëm, waa Wàllu Sénégal samp nañ monsieur Niang, Benno ñoom ñii ñu ngi naan Mimi Touré, ñi naan du doon Mimi Touré, am na ñu bëgg Mimi Touré, am na ñu bëggul Mimi Touré. Donc maanaam ba léegi daal carte yi leeragul, mais ak lépp lu mu mënti doon rek nañ bàyyi xel ne Assemblée nationale c'est une institution. Est-ce que tu comprends? Comme ni donc président de la République, présidence nekkee une institution. Est-ce que du ay fo? Mën nañ politique ñu fo ay député, ay maire, mais quand même l'Assemblée nationale du fo. Nañu fa tegal koo xamante ne non seulement dinañ am na bagage intellectuel bi war a tax mu jiite ko, am pas-pas aussi ci askan bi, parce que askan bee leen fal pour ñu toogal leen foofu. Ay politiciens kese kese kese.
Mais moi je non mais moi je crois que dans ci constitution il y a les am na ay règles yoo xamante ni pour nga doon président de l'Assemblée nationale. Waaw, am na ko, yaakaar naa, je crois bien. Alors bu fekkee ni moom règles yooyu noonu moom matal na ko. Aca, y a pas de souci.
Waaw d'accord, gis nga loolu ndax règle yooyu matal na ko wala matalu ko. Ci kanam tuuti en tout cas dinañ ci xam dara kan la ñuy tabb ci Assemblée
En tout cas les Sénégalais sont là, ils vont juger ça.
Voilà, ils vont voter ñoom, après on saura. Bi ñu voté ba pare après ñu doog leen kaa, dégg nga.
Ndax buñ fi tegee benn cas moom rek ñu kaa ko bu jeex tàkk, n'est-ce pas? Léegi nag beneen actualité bi ma la indil en dehors de li nga xam ne mooy Assemblée nationale bi, tout à l'heure dinañ am plateau spécial ci pour en tout cas li nga xamante ne moom mooy tabb njiitu ki nga xamante ne moom mooy jiite pencum réew mi. Dinañ amal benn plateau spécial avec Alioune. D'accord, fii nii ci sunu Label TV, parce qu'on suit l'actualité à temps, en heure, avec nag yoo xamante ne ci maanaam lu dëggu lañ leen di indi. Donc on vous donne rendez-vous tout à l'heure. Mais à part politique bi, dañuy ñëw ci li nga xamante ne moo xew Pikine. Pikine, waaw, Pikine.
Lu fa xew?
Pikine, benn xale bu jigéen moom la ñu trompé, comme ni ñu koy waxee. Léegi nag mu ne DJ Lou la, DJ Lou ne du moom. Waa quartier bi yëpp manko dem jëli DJ Lou, ñëw ne ko da ngay nangu ëmb bi parce que yow la. Est-ce que yaa ngi may dégg? Loolu kaala de DJ, d'accord nga?
Non. Waxaat.
Bamtuwaat.
Bantuwaat ko, bantuwaat ko. Non, dafa mel ni daf ma bantuwaat ko, bantuwaat ko, waaw.
Dama la ne Pikine dafa am benn xale bu jigéen bu ñu fa trompé. Ah, maanaam bu ñu ëmbal.
Waaw.
Ñu ne mu ne DJ Lou moo ma ëmbal.
Waaw.
DJ Lou ne du
Munoo bàyyi DJ Lou nga wax ko keneen, nga wax keneen. Non, non.
Du yow de.
Waxal Modou, waxal Modou.
Modou la.
Waaw, waxal Modou.
Ñu ne Modou ko ëmbal.
Voilà.
Mu ne Modou moo ma ëmbal. Modou ne ko Non, man ëmbaluma la.
Du man.
Quartier bi.
Ñu man ko doon benn, ñu ne Modou forcé da ngay nangu.
Man ko ñëw Dem jëli Modou.
Waaw, da nga ko dem jël si Waaw.
Modou. Yóbbu ko ci kër xale bu jigéen bi ne ko di nga ne yow la parce que yow la.
Kese.
Ah waaw, moom la. Lu tax nag fa lañ ko teg? Nee nañ parce que moom Modou lañ doon gis tout le temps ak xale bu jigéen bi. Donc bu dee xale bu jigéen bi moom la, day nangu ne moom la. D'accord nga ci loolu?
Non.
Ah, lu tax d'accord?
Ah, mais tout le temps ñu gis ak Modou taxul Modou ëmbal ko ko.
Ah.
Ah non, mais
bu nga wax na xale jigéen ñi yemuñu ci kenn.
Non, non, Fatou.
Ah.
Cas bi ngay wax nii, gis nañ ko fi, gisaat ko fi, gisaat ko fi.
Ci lan?
Am pagaay.
Ci lan?
Ñu ëmbal ko, ñu ne diw la, alors que du moom, keneen moo ko ëmbal.
Ah, te ñuy gis diw boobu ak moom chaque jour.
Déggoo ma de.
Ba quartier bi yëpp xam ne Modou bi ak
Fatou, déggoo. Fatou, Fatou, déggoo ma de. Fatou, déggoo ma de.
Waaw.
Sénégal la ñu nekk laa wax.
Waaw, léegi ba ci
Mun nga ko gis, mun nañu gis mu ak Modou chaque jour du matin au soir. Ah, keneen ëmbal ko mu ne Modou la, gis nañ ko fi. Non, du dafa doon loo xamante du doon Non, du doon loo xamante ne lu bees la.
Léegi kon yow da nga bëgg a wax ñun xale yu jigéen ñi fi delluñu.
Boobu yàgg na fii te man gis naa ko ay multi multi reprises yi ngay wax nii. Gis naa ko ay multi reprises mu ne diw la, alors te tout le temps ñuy gis ak waa ji boobu noonu, alors que du moomu. Effectivement, on a vu que c'était pas lui. Am na ku ko ëmbal, du moomu.
Waaw, léegi en tout cas
Léegi après ñu laajte ko, mu ne non, non, parce que dafa kooku daf ko doon menacé ne ko ni boo ne man la, dinaa la nii, dinaa la nii. Léegi vu que ni moom keneen lay àndal tout le temps, moom la am ay relation, ay waxtaan. Après mu ne kooku la.
Waa léegi Waa léegi ba tey.
Mais gis nañ ko fi. Man li ma jaaxal mooy
Yaa ngi ñuy traité d'infidélité te yéen a ñu gën a infidèle.
Baax na, ba tey, ba tey.
Waaw, ba tey loolu dinañ ko kaa.
Ba tey.
Mais beneen affaire bi mooy tey jii nii kon bu dee keneen a ko ëmbalee lu ci biir quartier bi.
Waaw.
Ndax quartier bi yëpp bu ñu mànkoo dem jëli Modou.
Loolu moo dul normal, c'est pas normal. Quartier, non, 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 def non, non, Modou.
Il faut que ngeen di nangu seen paternité.
Waaw, dafa ndànk rek.
Waaw.
Quartier bi warul jug. Ah, dem jël waaji bi biir këram, indi ko kër, nga ne ko bi nangul forcé yaa ko. Non mais c'est xanaa fi, xanaa léegi amul loi, dëkk bi amul loi. Mais attends, mais bu fekkee ne bala kër gi, mais kii bi waajuru ndaw si nañu dem porter plainte ko balaa ñu dem jël si ko forcé, ngeen nangu par force, alors que su fekkee ne du moom nag. Et on a fait bu ñu fi def enquête, ñu fekk ni du moom nag, ñu ko lor.
Enquête la.
Ñu lor ko.
Duñ ko lor.
Mais bu fekkee ne waaw, mais defal naa ma ñëw, bàyyi ma daanal la. Bu fekkee ne ñor na leen, na parents yi jóg na dem porter plainte waa ji bi rek. Mais jarul nga dem kër bi nga jël ko forcé. Man du ma ko, man ku tekk sama ku ta tànk ku fa teg sama kër dina mën ngay jël si, dootoo ko defati.
Yow di jël
Sama kër. Non mais attends Fatou, c'est pas, non mais defal ndànk, waa déglu ma, c'est pas normal nga dem kër jàmbur di jël waa ji bi di ko indi kër ndaw si di ko naan forcé nangul. Xanaa xamoo loi? Xanaa yow amoo xamoo loi? Mais porte plainte ko.
Waa léegi
Wala les hôpitaux sont là, nañu bàyyi ba mu wasin, après ngeen dem hôpital def test bu tout loolu yëpp ay sommet la.
Waa léegi man
Mais attends tamit.
Waa léegi je te pose une question: est-ce que gënul woon yomb Moodu mi nga xamante ne xale bu jigéen bi nee na ko yow la, mu suturaal boppam, suturaal xale bu jigéen bi, parce que ak lépp lu mu mënti doon nag, sutura dafa baax.
Sutura dafa baax.
Xaaral, déedéet, danga may may ma daane ndax dama laa may nga daane. Léegi mu suturaal xale bu jigéen bi. De toutes les façons bu doom bi juddoo dinañ xam, dina xam ndax moom la wala du moom. Bu dee du moom, dina ko ne waa léegi nag suturaal naa la ba nga mucc ci jàmm. Est-ce que tu comprends? Man xam naa ne juruma doom bi, léegi fexeel nga xam sa papa doom. Nit yaay may sa bopp sutura, may bopp ki nga nekkal. Te nee nañ nag jigéen nag ku mu xool ba ne la yow la, Yow a.
Ñaata jigéen ñoo fi ne diw la alors que du ñëw?
Ah déet, boobu day fekk mu nekk ay.
Fatou, amul, amul. Fatou yow, Fatou yow, Fatou yow tamit, Fatou yow tamit, Fatou yow tamit. C'est que dëgg benn la rek, wax ko rek. Il faut pas, non, il faut pas toujours protéger les filles ba nga wax ba nga ñàkk a wax li nga war a wax. C'est pas normal. Non, loolu ñaata jigéen ñoo leen fi tefal ñi ngi la diw la alors que du moomu. C'est en pagaille, du benn yoon, du ñaari yoon.
Bii de moom la ndax quartier
Fatou nag, Fatou nag, Fatou nag, ñaata jël ñu fi nëmbal ñu ne diw la alors que du moomu.
Waa léegi bu fekkante ne woon ne si biir quartier bi dafa am keneen ku doon ànd ak xale bu jigéen bi.
Waaw.
Ah, kon kooku dina ne non.
Mais yow sutura bi nga wax, sutura bi nga ma, yow moom suturalu ma, nee na ma diw ma ma ëmbal, man ma suturaal ko di ko di nas nasaale ba mu wasin.
Da ngeen doon ànd, deful ji fii jaafaa jëf na Modou la de. Da doon ànd ak Modou.
Est-ce que mus nañ gis maay defa ak moom ñaawteef? Mais gis nit ak moom, man mus, mais attends, mais dafa naa man, waaw, mais dafa naa, waaw, déggul ma rek. Man mun naa ànd ak yow chaque jour du matin au soir, mun nañu sekk lu ne. Mun nañu sekk lu ne, mais tax mais du caagi ne maa génn ak yow.
Ah, Koo génn lu looy seq ak moom?
xam kay. Sa Fatou yow, Fatou yow, Fatou yow, yow Fatou yow, yow Fatou yow, Richard nit nga Fatou.
Ah, damay laajte rek. Ko xam damaa yaakaar ne koo génnewul ak yéen ñaar bu ngeen génnulee war leen a mën a seq dara. Ah, mais parce que dañoo nekk ba koñ bi yëpp gis Modou ak Uray ñooy ànd chaque jour que Dieu fait.
Après ñu waaw, après ñu ne rek c'est ça. Lii moo tardé, c'est-à-dire lii moo tardé africain nag. Africain lii moo ñu tardé te dinañ gën a tardé nag. Dañu seede loo xamante ne lu ñu wóorul.
Xam nga lan?
Non, mais c'est ça le problème, c'est-à-dire africain, c'est-à-dire le problème en est que ku ñuul, nit ku ñuul, da ngay seede loo xamante ne lu la wóorul nga koy seede. Yow loo mën a gis ñaar nit yi ànda, yow loo mën a gis, waa déglu ma rek, yow noo mën a gis ñaar nit yi ànda suba ngoon nga ne ah ñii jalam la wala faram, dañu farant wala dañu fo, dañu kaf rek, dañu caaxaan, te gisoo ko, teg ko ci bët nga koy seede. Loolu baakaar boobu kese kese sax, est-ce que yow attan nga ko? Un, de deux, mu am doom rek nga ne ko ah yaa ko ëmbal, ba nga dem jël ko këram, indi ko kër ndaw si, ne ko nangul yaa ko ëmbal, te gisoo ko, seede woo ko.
Ma ne.
Non mais attends, Fatou nag, Fatou, Fatou, arrête waay, Fatou tamit, arrête waay, arrête. Non, non, ñaata jigéen ñoo fi ne diw la alors que du ñoomu? Ñaata jigéen am pagaay fi, am pagaay, ñaata jigéen ñoo tuumal yi xale yu góor yoo xam ne moo leen ëmbal alors que du ñoomu, jegewuñu, laaluñu? Ñu tuumal leen. Ñaata jeunes ñoo nekk, ñaata jeunes ñoo nekk ci kaso bi? Non, dama ko gis, non, dama ko gis. C'est que xam nga lu tax mu ne mun métti ma? Parce que gis naa ko du benn, du ñaar, du ñetti, gis naa ko ñetti yoon. Moi, mon ami intime, on l'a accusé ji benn ndaw si moo ko accusé ne ko moo ko ëmbal. Ñu dem ba si biir, ñu dem ba si biir, non, ñu dem ba ci biir, ba ci biir ndaw si bi avoué que ni du moom sa daf ko doon, daf ko, maanaam daf ko bëgg, mais wax na ko ba sonn, mu ne ko non, non, mu nangul. Léegi mooy la fay mu accusé ko pour mu mun a kii li mu bëgg na am, mu jëw ko am. Ñaata jeunes ñoo nekk ci kaso bi yoo xamante ne ay tuumal la, defuñu dara, laaluñu, dañu ëmb rek ñu ne diw ëmb la, après ñu dem kaso ñu teg leen foofu. J'ai vu ça, revu, gis naa ko, gisaat ko. C'est-à-dire il faut ñu bàyyi yooyu. Loo gisul, lu la leerul, bul ko seede. Loolu moo tardé ñu africain yi ñuñ.
Ah, de toute la façon mun ngeen participer ci émission bi ci 88 628 73 00. Di jëlu li tardal dëkk bi mooy yéen góor ñi, pour ngeen jël seen responsable dafay daal di metti. Modou, ba nga ëmbalee Uray, ba ñu ñëwee na la yow yaa ëmbal, nga nangu, loolu ci sutura la bokk. Après bu dee du yow.
Moom moom suturalu ma, suturalu ma di ma naan yaa ma ëmbal, man ma sutural ko.
ngeen lijjanti ko Man maa leen di félicité. Fii daal ku fi ëmbalati kenn nga bañ ñëpp xamee la ko, ñu ne la dëjëti la dem yóbbu la, nga nangu sa paternité. Ci kaw loolu ñu dem seeti suñu page publicitaire, dellu si waat si plateau bi pour xuus si li nga xamante ne moom mooy suñu thème, muy le grand magal de Touba, donc li nga xamante ne moom mooy wàccaay bi.
Ila Qatar, suñu Label TV fas yéene ànd ak yéen dem ba Qatar, ànd ak yéen ak ñett programme yu bees tàkk yu ngeen dul gis feneen fu dul suñu Label TV. Te des na suñu Label TV nat leen won li gën a fës ci taarixu Coupe du monde bi. Ngeen nar a gis joueurs yi qualifié, équipe yu gën a fës ak itam dëkk ak stade yi nga xamante ne fa la jongante yi di amee. Te des na suñu Label TV nar leen won li nga xamante ne moo gën a fës ci taarixu Coupe du monde. Te duñ ci wét ndaxte yéen lañ ci fas yéene àndal. Bu ngeen bëggee jokkoo ñun nag, mun ngeen ñu woo ci numéro bii di 78 296 22 22.
Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération.
Caméra, écran géant, travelling, jeu de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commercial@alabeltv.com.
Sunu kaay yi déjà sama chroniqueur rek kaaya kaala ñu leen di fàttali mun ngeen ñu seetaan en direct sur la TNT canal 27, ci TV d'Orange bi canal 37. Nous sommes en direct aussi tous les jours sur Facebook ak mun ngeen di seetaan rediffusion bi si li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi ci mel ni YouTube. Ñu leen di fàttali ne ñu ngi ci weeru safar gi, donc màggal Tuuba bi di le alxames 15 ci weerum septembre. Donc DJ Lou, ñu génn ci li nga xamante ne mooy actualité bi. En tout cas, la leçon est que nañ yaraat bu baax suñu doom yi, autant muy suñu doom yi jigéen yi que muy suñu doom yu góor ñi. Parents yi nañ bàyyi xel bu baax si li nga xamante ne moo leen di moom la ñuy def ba des fois njombe di leen siy fekk. DJ Lou, ñuy waxtaanee nag tey màggalu Tuuba bi, li nga xamante ne mooy waajtaay bi. Yaa ngi wàcc.
Yàgg na depuis.
Loo mën a wax ci waajtaay bi?
Waaw.
Waaj bi, waajtaay bi noonu. Gars yi nuñ koy waajalee?
Waaj bi kay moom.
Kaala de, waaj bi kaala de. Sénégalais yi dañ koy yenu. Noo ko sénégalais événement lay yenu.
Dañ koy yenu de.
Dañ ko yenu nag, diisal ko nag.
Waaw, mais c'est normal parce que c'est Serigne Touba.
Ah, Sëñ Touba la, waaye est-ce que Sëñ Touba teg na leen loo xamante ne mënul leen ko?
Non, mais est-ce que am na ku yenu li lu mu attanul?
Ku mu ah, sénégalais nag day yenu lu mu àttanul moom. Ah ok, pour loolu rek. Nous on est fort dedans. Yenu loo xamante ne àttanoo ko moo ñuy yóbbee pression sociale bi nga xam ne deuxième drogue bi laa ko tuddee.
Non, waa ji kay, waa ji magal kay moom. Loolu du loo xam ne da nga war a yendu loo attanul. Bu jotee nga dem magal, après mu jeex, nga dem nga magal ji, après nga ñibbi si, jeex na.
Kon nekkoo ci dëkk bi.
C'est quoi le problème encore?
Kon nekkoo ci dëkk bi. Déjà dañuy wax ci li nga xamante ne noonu la ko waa Touba ci boppam di dundee. Samedi demoon naa Touba man tamit, parce que dafa am nag damay dalal samay gan nag.
Samedi bi passé.
Ah waaw, demoon naa. Il fallait que ma dem nag xool kër gi, est-ce que defar nañ ko. Xam nga rek booy amay gan moom foog yëpp yemb. Mais instant boo xoolee à Touba, mën nañ ne que ñëpp ñu ngi ci waajtaay bi. Ñu ngi bale mbedd yi, ñu ngi defar yoon yi, est-ce que tu vois, waa kër yi ñu ngi raxas. Mais Touba ci boppam, maanaam ñi fa nekk aussi, surtout jigéen yi, ku ci nekk yaa ngi ñawlu di teg, ku ci ne yaa ngi xool nooy coiffé woo, ku ci nekk yaa ngi diwu nag. Ma loolu ma jaaxal nag, diwu ba xees pecc bi. Ba ma demee daal moom, loolu moom gis naa ko fa.
Diw.
Ah, ba weex taal. Koo ci wax mu ne la ah, dañuy préparer màggal gi, waaw.
Léegi ñoom dañuy magal ji wala dañuy wane?
Ah, ñoom daal ñooy recevoir gan yi.
Waaw, parce que
Ñoom ñooy recevoir gan yi. Ñoom ñoo war a joxe le bon exemple.
Waaw.
Waaye tamit nag c'est vrai.
Ay ñaw yi.
Man moom kontaan naa ci mbedd yi ñuy bale.
Voilà.
Ci tali yi ñuy defar. Xam nga, parce que des fois nga gis tali yoo xam ne surtout nawet bi ñu nekk, ndox bi day gas. Surtout bu dee yoonu suuf la wala yoonu ban, da koy gas ndox bi. Mais da ngay gis ne que oto ndaraan yaa ngi romb di maasale. Xam nga loolu yëpp pour confort ñi nga xam te ne ñu ngi ñëw.
C'est parfait.
Voilà, c'est parfait. Li nga xamante ne nag moom mooy maintenant, en dehors de cela, man ce que j'ai remarqué, ma kër yi moom ñoo ngi set wicc moom. Nit ñaa ngi bale, nit ñaa ngi dindi ñax bi, nit ñaa ngi raxas seen kër yi pour gan yi ñëw dal, macha Allah. Parce que moom ku am gan di nga ko ganale. Waaye ci wàccaay bi man li ma gis moom, ku ci nekk mu ngi la naan sama ñaw bi, sama ñaw bi, la muy sol, la muy diwu,
Xam nga waxoon nga ma ni benn da nga soxla invité tailleur et cetera. Moo woo sama benn copain, jotuma ko. Mais bu ma demee ak moom, ma ne ko: mais woo naa la ba sonn, jotuma la. Mu ne ma: non, dama bari liggéey tay yi. Ma ne ko dama la bëgg a invité rek, juste voilà, expliquer ko. Mu ne ma: non, instant yi dama bari.
Suba dañ koy am.
Waaw, mu ne ma dama bari, mu ne ma dama bari liggéey, dama bari ñaw. Ma ne ko: ñaw yi pour lan la? Mu ne ma: ah, magal xanaa.
Magal.
Ma ne wax magal. Ma ne ko ñaw bi pour wane la wala pour dem ziare ji wala pour dem magal ji, c'est quoi le problème? Mu ne ma: yow daa mel nekkoo ci dëkk bi de, yow comprendre loolu, yow xamoo lu xew.
Comprendre dara, compo liñ naan yow compo.
Mu ne ma: yow xamoo lu xew. Mu ne ma 10 ñaw ngi nii te avant magal la war a pare.
Waaw.
Ma ne ko léegi man.
Nuróole yi.
Nuro, waaw. Ma ne ko léegi Sañse yi, sañse yi.
Man nuróole yi sax. Man nuróole yi.
Wane la, je
Man nuróole yi bañuma ko. Xam nga li tax? Parce que en général tissu yi ñuy nuróole, tissu yoo xamante ne ku ci nekk war nga koo mën a jënd la, parce que ay maylus lay doon wala comme voile wala xartum wala genre yooyu noonu, yéen ñëpp ngeen nuróole ko aussi day rafet, surtout ñiy dugg si waañ bi. Mais en dehors de cela, maanaam bu heure am na ñoo xamante ne comme ni mu ko waxee, bu ñuy jógee fii di dem, dañuy diri valise te amaana duñ fa def sax lu ëpp 3 fan. Ña ngi fay fekk aussi ñoo ngi ñawlu di teg, di teg, di teg, di teg, di teg. Est-ce que tu vois? Parce que dañu bëgg aussi gan yi di ñu leen fay fekk si ñuy sañse, ñoom ñu bañ a sañse. Mais je pense que est-ce que loolu mooy objectif màggal gi?
Voilà, est-ce que Loolu mooy objectif bi?
Xam naa après dinañ am aussi incha allah mercredi benn gan bu ñu ñëw, en tout cas faram fàcceel ñu màggal Touba lan moo ko waral ak lan moo fay dëgg-dëgg li nga xamante ne moom la nit war a wuti booy dem Touba.
Parce que man je vois que ni màggal Touba soxul ngay wane sa bopp. Soxulul nga ñëw rafet.
Est-ce que booy wane sa bopp doo wane sa bopp si njongum alxuraan bi, xasida yi ak ñaan ak julli?
Magal Touba c'est ziyaare ji rek, ñaan jàmm sax si réew mi. Serigne Touba loolu la fi ñaan, loolu la fi bàyyi, te loolu lay fa law. Waa léegi yow looy ñëw di dajale, ñëw di dajale ay diw, ay sañse?
Moo tax man la sénégalais day yenn xew. Sénégalais day yenn xew. Déggoo ma de, instant yi dañoo yenn màggal Touba bi. Et je pense que aussi nag il est temps que nit yi wax ak population sénégalaise bi pour xamal leen ne fête religieuse yi bañ nañ ko ba fête religieuse lañ ko tuddee. Tabaski baa ngi fi, garaawul, mën nañ sañse. Korité baa ngi fi, mën nañ sañse, est-ce que tu vois? Mais boo demee ba nga ne da ngay dem màggal Touba, da ngay dem jàppale suñu guide religieux muy Cheikh Ahmadou Bamba ngir mu sant Yàlla, ñu santale la ko Yàlla, est-ce que tu vois? Donc je pense que war nañoo mën a am beneen comportement bu dul xalaat ci defaru ba jekk, xeesal ba wextaal, teg perruque, teg pose ongle, teg xef. Xam nga ni ma la xeesal ba wextaal. Je pense pas que loolu du objectifu màggal bi, man ci sama xalaat bu gàtt. Mais de toute façon dinañ am ku ñu ko faram fàcceel ci comme ni ma la ko waxee ci àllarba bi. Mais tamit surtout comportement ñi nga xamante ne nag ñooy jógee Dakar. Ñi di jógee Dakar tamit, macha allah, ah am nañu ci gàtt xel. Laaj ma gàtt xel bi lu tax. Da ngay gis koo xamante ne valise am rek lay diire, ay yéreem rek, ay sañse, keesu suukar bu ndaw sax du ko yóbbaale buy dem, ne fi muy dem am maa leen jàppale lii. Dëkk bi daa cher de, lépp a yokku. Na kuy jógee Dakar fii nga bàyyi ci loolu xel wala d'accord, wala nga jënd sa benn mbuusu ndox, foofu day tàng, ñëppay naan.
Waaw, ñëpp.
Nga jënd benn sachet ndox nii yóbbaale ko, même bu dee danga koy bokk. Ñëw fekk ki toog rek nga ne ko am borom kër gi maa la doolee lii. Bés bu nee nañ sëñ Touba loo def ci màggalam gi de mu fulal la ko.
Fulal, waaw, dëgg Yàlla.
Du dëgg, Yàlla fulal la ko ci barkeem. Donc je pense que ni man ci sama gis-gis quoi, loolu tamit kaa la, parce que dem viri valise rek toog ci biir kër, ñu tàllal la ventilo wala clim nga toog, ñu lay ñëw di la berndeel. En tout cas Touba moom, comme li ñuy wax rek, boo fa ñëwee fekk fa lekk yi, booy dem aussi foofu ngay bàyyi Mais dafa rafet rek ngay dem fenn.
lekk bi, waaw. Yéene bi quoi.
Voilà, nga jël dara dem ne ko am maa la ko may, maa la ko jàppale. Est-ce que tu vois, barkeelu ci li nga xamante ne mooy màggal gi moo gën di valise yoo xamante ne ay 100 yére ciy nekk di solo ko si meeku.
Mais valise yoo xamante ni màggal yoo xamante ni 3 jours la, 4 jours.
Màggal déedéet, màggal benn fan.
Benn fan la. Non, boo demee 2 jours avant màggal presque, par exemple 2 jours wala benn fan sax avant.
Di jëlu ma Touba tàng na fi mu toll nii, tàng boo xamante ne. Mais nag samedi nag dama am chance. Xam nga ñeme ma tàngaay, mais bi ma fa yeggee dafa niis, parce que dafa meloon li xam Waaw, dafa meloon ni luy xaw a taw, lu bëgg a taw.
Climat bi changé. Taw tawul.
Mais tawul. Donc Ah, chance la.
ngelaw loolu mooy chance quoi. Loolu mooy chance.
Waaw, ngelaw gu feex gi di jóge fële ay.
Fatou, ma ne yow boo demee magal 2 jours avant nga war a dem. Au plus tard. Boo demee nga magal ji. Teg ci benn fan.
Mën nga dem Veillu màggal.
Waaw, veillu magal.
Bu la neexee sax nga dem jour màggal.
Jour magal. Nga magal ji, teg ci benn fan nga ñibbisi. Léegi yow la daa jërë rang ay nganda maam police.
Ah kay, parce que jour màggal bi di nga gis ñu ci simmee ko ay 10 000 fois.
Di sañse di teg.
Loolu laa leen wane la ñoom, loolu ñoom magaluñu de.
Jaru ko de.
Demuñu magal de. Dañu dem wone.
Loolu jaru ko. Bilaay jaru ko.
Dañu dem wone ji. Dañu wone ji Maay diw, maay diw, maay diw, maay diw, wane seen bopp.
Waaw, mais jaru ko. Wane seen bopp. Ah, loolu moom.
10 000 fois changé, yow ngay feesal valise fi. Chaque 2 heures de temps nga changé benn tis, benn sañse. Chaque 2 heures de temps nga changé waat, loolu kay moom du magal ci.
Du màggal de.
Loolu du magal.
Dañuy dem sañse ji. Moo tax ma ne la Sénégalais yi dañuy yennu événement. Instant yi nii, màggal bi événement bu rëy lañ ko def, mais en tout cas nañ bàyyi xel ne rek dañuy dem foo xam te ne déjà ville sainte la et en plus de cela ki woote dafa woote parce que l'islam a tax muy woote, sant boroomam moo tax muy woote, ku ko jàppale mu santale boroomam. Te je pense que priorité bi war a nekk pour tout Sénégalais ak képp ku mu mënti doon rek, ñëw nga ni jullit nga, da ngay ñëw di màggal si, war ngaa mën a bàyyi sa xel ne que mën nga jël sa téere jàng, mën nga ñaan, n'est-ce pas? Mën nga jàng yooyu yëpp ci biir daal moo gën sañse gi. Na léger rek, sañse yi na oyof rek. Bu ko defee benn pression sociale du am, kenn du fi leb, kenn du fi yenu loo xamante ne attanoo ko, boo ñëwee fekk fi ay problème.
Pression sociale takk dalaatal foofu.
Pression sociale, pression sociale.
Delluwaatal foofu de.
Boobu
Sañse yi ba tax na ba sa nga Alu si sa jëkkër forcé dina la jënd Jëndal tissu di wala di dem, waaw.
ngay leb. Di leb. Xam nga sax boo forcé sa jëkkër ba sa jëkkër jox la, amul problème, loolu sa jëkkër la, mais nga dem di leb, après nga dem sañse, après nga ñëw, après fekk fi bor yi.
Après fay bi mooy problème.
Ah, loolu dina ma jaaxal.
Boo ko forcé sax fu mu da koy mujjee leb. Léegi yow moom sa cas bi day normal boo demee, mais après cas bi, après magal bi, problème bi foofu Boobu mooy problème bi nag.
Loolu boo booy cas bi nag.
Te jarul
Boo tasee ku mel ni man de, bu nee boo nee salaamaaleykum Dakar, mu ñëw fëgg sa kër ne la sama xaalis.
Te jarul loolu.
Jaru ko.
Jarul loolu.
Je pense que jaru ko. Léegi nag di jëlu loolu mu nekkoon tuuti rek li nga xam te ne dañ ko laal ci comportement nit ñi, mu ñi nekk Touba ak ñi nekk Dakar. Je pense que ñi nekk Touba ñoo war a nekk exemple d'abord, parce que ñoom la ñuy fekk si. Ñi di jóge fii aussi nañu def attention, xam ne que dañuy dem wuti ji Yàlla. Je pense que nag wuti Yàlla, mun nga sol mbubu bu rafet bu set, waaye aajowul nga simi ko sol lu mel ni ku ñuy xewal, du dëgg. Léegi nag ñu dugg ci deuxième partie li nga xamante ne moom mooy transport bi, dem beeg dikk bi.
Chauffeur yi.
Chauffeur yi.
Daw bi.
Est-ce que xam nga ni chauffeur yi ñooy rey nit ñi ci tali bi?
Ah, chauffeur yi.
Nañ ma mere chauffeur yi, mais xam nga tax ma wax la loolu?
Chauffeur yi.
Xam nga nee naa la samedi maa ngi woon Touba, benn aller retour laa def, dama xëy suba teel dem, gontu ñib si, du dëgg. Car bi ñu jëloon.
Fanaanoo fa?
Non, fanaanuma fa, il fallait ma ñib si noppaliku, parce que su ma fa fanaanee war a xëy dimanche ñëw kaa la tamit, parce que après damay ñëw war a jàkkaarloog téléspectateurs yi leen di daal di sonn. Loolu laa si doon bañ, moo tax ma def benn aller retour bu gaaw. Mais bi ñuy dem, car bi ñu jël dañ ko loué pour bagager quelques personnes yu waroon a dem jiitu, mais moom nee na car bi buñ tegee bagage yi, donc nit ñi buñ duggee, gendarme bi da koy arrêté, dugg ne fi, génn fi, dem pa ba pa bi, parce que pa bi la mën a baab, parce que man dama ko ne woon du ma la ci tegal dara, mais ba pa yi rek xam nga mu baab ko, mu tegal ko ci xaalis. Ma laaj ko ne ko lii ñu ma lay tegal pour lan la? Mu ne non, gendarme yi buñ ma arrêté. Ma ne ko lan moo ban infraction nga am nii ci sa oto loo xam te ne rek gendarme bi war naa laa mën a téye? Mu naan noo xaw ma la nag la nag la. Ñu daw nañ ba Touba, benn yoon lañ ko arrêté, te dañ ko laaj seen ticket boobu ñuy jënd pour génn Dakar.
Waaw, génn Dakar, waaw.
Ñu yegg ci kër ga, ma ne ko léegi yow li nga teg dil paa bi lekk xaalisam ne dañ lay arrêté ak jàppal bàyyi, ana ki la arrêté? Mu ne noo gisoo gendarme bi ma arrêté? Ma ne ko gendarme bi la arrêté, ticket bi nga ko won mu bàyyi la nga jàll, parce que sa kayit bu ñu motee, ñun ñi nekk ci oto bi gisuma benn loo xamante ne rek infraction la. Muy benn chauffeur yi, ils en profitent pour truander. Loolu weesu garaawul de. Ki doon dawal ndekete daa gémmentu. Waaw, ñu jékki-jékki toog ci biir car bi, kii bi duñu xeeñ saxaar.
Saxaar.
Sama yaay ne waa sax si kii kan mooy tux, fu muy jóge? Ma ne nii ne ko chauffeur bi de mooy tux. Ma ne ko chauffeur, fayal sa cigarette bi li ngay tux, fay ko, parce que ci biir car bi dafa am ñu asthmatique ñu fi nekk. Mu droité wàcc, beneen chauffeur bi jël, mu fay, toog. Est-ce que xam nga ne daa toog teg bopp bi rek départ di nelaw? Ma ne laa léegi nag man nii la chauffeur yi di def di rey nit ñi. Boo gémmentoo looy tux en plus nag, xam nga bi ci gën a dee moo wax ko tuxul cigarette de.
Bul tuddee.
Ma bàyyi noonu.
C'est-à-dire Fatou, doy na waar de, doy na waar, doy na waar.
Mais xam nga kooku en cas de wuyaay yooyu daf ñu naroon sànq ñun ñëpp.
Chauffeur yi.
Ñu ne nag yoonu Touba bi la, fekk du yoonu Touba bi la, moom la, parce que ci yoon bi amul woon dara. Déjà romb nañ benn accident boo xamante ne y avait six voitures yoo xamante ne ils étaient impliqués ci accident bi, ci APH bi. Moom muy nelaw léegi bañ a nelaw, moom mu ne day tux. Moom tuxul cigarette, lu raw cigarette la doon tux pour mën a yeewu. Pour lan loolu? Te am na beneen chauffeur à côté, lu tax kooku du ñëw dawal?
Kooku tamit, kooku moo gëmmentu.
Ki doon dawal. Ñun ki ñu jëlee suñu kër ñun.
Waaw.
Di dawal ba presque ñuy ci moitié yoon bi. Ah, moom kookoo gémmantu woon. Di nelaw ci volant bi. Bañ a nelaw tax muy tux.
Ah ok, après mu jokk keneen kii.
Waaw, léegi nag bi ñu saxaar bi xeeñee. Sama yaay di wax ma je supporte pas la cigarette, la fumée, dama asthmatique. Ma ne ko fayal li ngay tux parce que ci biir car bi dafa am ay asthmatique. Mu droité wàcc fay ko. Beneen chauffeur bi jël. Moom mi nga xam ne moo doon tux. Moom daa toog ci kii bi, beneen côté bi. Teg bopp bi.
Ne ko dema départ.
Départ nelaw. Léegi daa naroon di dawal ñun nelaw nag ñun après njombe am ñu ne Yàlla. Est-ce que loolu Yàlla la?
C'est-à-dire chauffeur yi jógee.
Ay cas lañ nag, il faut ñu wax ak ñoom.
Ay cas lañ nag, waaw. Surtout magal mu ngi nii jot na presque.
Événement la ñuy bañ a gis.
Événement, waaw. Profito yi ak tiit yi nag amul solo. Parce que am na ñoo xamante ne dañuy gis dañoo sonn gëmantu, mais bu ñu gisee client yu bari rek, fii ba mag Touba 5000 5000 rek dañuy feesal, donte sax dañuy sonn wala ñu gëmantu, mais dañuy assurer, dañuy assumer dem. Léegi bu erreur amee après ñu ne yoonu magal la, yoonu Touba la, yoonu Voilà, alors que tel n'est pas le cas.
Ah, ñu ne Yàlla, ñu sauf que Yàlla. Ñoom ñoo dawul normal.
Chauffeur yi nañu bàyyi ak daw bi.
Nañ daw normal. Nañ respecté code de la route bi, daw normal. Ku ci gémmantu nga jox beneen chauffeur bi mu dawal, yow nga tëdd nelaw.
Nga tëdd nelaw.
Du n'est-ce pas? Kii dawal aller wala kii dawal retour wala kii dawal ba moitié wàcc jox keneen ki mu dawalaat. Ay bakkan la ñuy yeb ci seen biir car yi.
Ay car rapide yëpp la ñuy dem.
Yëpp ay dem Touba moom, yëpp ay dem Touba, ñëpp ay dem. Bu vélo daganoon ñu nga pédale ko ba Touba sax di nga gis ko pédale vélo ba Touba. Est-ce que tu comprends? Mais man je veux dire ñëpp nañ dem, amul benn problème. Touba ñëpp xaj nañ fa. Mais bu ñuy dem nañ ko teg ci yoon. Tali bi dafa dangereux, oto di loo xamante ne dafa doy waax. Donc ku ci dugg rek war nga ci duggee ak nga am attention, am conscience, conscientiser wu, xam ne ay nit nga yeb, yeboo ay mala, et que lépp mën naa am. Donc li ci am solo mooy nga daw ndànk, ndax nee nañ daw ndànk, dal ndànk, dal bu baax, daw bu baax, dal bu baax. Te fii kenn du fi lekk loo xamante ne nag du sa wërsëg. Ah, buñ ko xamee noonu rek du, je pense que kenn du sonn. Du dëgg? Sama retour bi laaj ma ko. Ay kaalaa la indil. Allo Dakar yi laa jël.
Allo Dakar.
Waaw, woo ko ba ma pare. Laa ko woo, dañu ko woowal. Mu ne ñu d'accord, léegi moom bu paree dinañu woo. Ñu ne ko ay quelle heure? Mu ne non, ay si kanam tuuti rek day départ. Ñu toog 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 ba mu woo ñu. Ne ñu léegi nañ génn, mu wax ñu fi ñuy taxaw. Ñu taxaw foofu noonu, mu ne ñu moo ngi ñëw dans 15 minutes. Ay 18 heures lañ taxaw foofu noonu di ko xaar. Xam nga nag lañ yegg ci biir oto bi. 21 heures 40 la ñu jël si. Chaque instant nga koy woo, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, loo fii laa tool, fii laa tool. Le pire dans ça, bu mu ñëwee mu Touba.
Fu mu jógee, fu mu jógee moom? Mu ngi biir Touba.
Waaw, mu ngi biir Touba. Ñun ñu taxaw 18 heures fu mu ñu waxoon.
Ba 21.
Ba ñu nodd fa gee timis, nodd fa gee, gaa yi julli, ñun ñu taxaw di ko xaar. Soo saa yoo ko oowee mu ne la maa ngi ñëw.
Ba 21 heures.
Ba 21 heures. Je pense que loolu bokkul ci respect. Ba mu yegsee nag man mu ne ñu waaw, ndox bi am fii nii moo ma téye woon. Ma ne ko ndox bii nii ci la suñu oto bi jaar tey bi ñuy dem, ndox bi nekk fii ci yoon bi nga aw téyewul kenn, bàyyi ndox bi. Non, c'est que man kenn waxuma woon ne fii laa leen di jëlee, fa laa leen jëlee. Ma ne ko yaa ñu jox point bi ñu war a taxaw. Non, yéen kay li ma leen xaar da ngeen maa war a yokkal paas bi. Ma ne ko est-ce que paas bi duñ ko wàññi ci li ñu xaarloo 18 heures ba 21 heures 40? Est-ce que doo dawal tamit ñu dem Dakar rek, ñu bàyyi kaa, ñu bàyyi bañ a polémiquer? Parce que bu ñu duggee ci polémiquer moom, ma ne ko am, ma ne ko yow waratuñ la fay dara ndax xaarloo nga ñu 18 heures ba 21 heures 40. Mu jàpp yoon bi. Xam man su ma duggee si oto damay xool vitesse bi, boîte bi damay xool tableau de bord bi, damay xool ñaata ngay daw. 170 kilomètres la doon daw, yore ñaari téléphone, muy sonné, muy décroché di allo.
Kon si je comprends bien, yéen tamit bi ngeen ko doon woo, noonu la doon def, noonu la doon def ci yoon bi balaa mu egg si yéen.
Ah, xaw ma de.
Boo leen ko woo mu décroché, mu ngi doon daw décroché.
Xaw ma de, peut-être lépp mën naa ne, mais dama yaakaar ne kuy daw Kuy daw moo ngi nii nag.
Keneen woo ko mu décroché encore.
Damaa sàcc nag vidéo ko, damaa sàcc vidéo ko, xool ko ba ngi daw à l'aise ba pare nag te téléphone bi di wax. Xoolal nu muy dawee, xam nga ne kii daw nag. Xoolal nu muy rombee kii, do yaa ngi koy gis. Maa la may boobu di jéem.
Bi vitesse nga vitesse nga
Waaw, vitesse yi laa filmé nii. Beneen bi ma filmel ko fi muy waxee téléphone. Xëy na nag bu gisee otom bi dina ko xàmmee, waaye rek na ci bàyyi xel ne ay nit la yeboon.
Te nag xam naa ne tamit bu mu yegsee ay nit la doon xaar, da doon xaar oto bi fees, lu mu ñu doon xaar loo yëpp da doon xaar yeneen client, parce que après bu mu yegsee gis naa ne man ak ki ma àndaloon kese ñu ñoo duggoon ci oto bi. Ci laa ne ki ma àndaloon kii da doon xaar ay client, moo tax mu taxawloo ñu foofu ay heure di ñu xaarloo. Je pense que loolu bokkul ci liggéey. Di dawal à une vitesse pareille, di wax téléphone ay clients yoo xam te ne da leen jox rendez-vous le matin pour indi leen Touba.
Touba, waaw.
Pour ñu ñëw. Léegi nag laaj ma ñaata la leen facturé. À ton avis, ñaata la doon wax prix yi pour jëlee la Dakar yóbbu la Touba?
Yóbbu la Touba, ñaata?
Waxal rek.
Ah.
15 000.
Dakar Touba.
Waaw, Dakar Touba 15 000. Ñi ko woo yëpp 15 000 la leen wax.
Ku ne?
Pour démb. Xam man samedi laa fa jóge. Ñi mu décroché yëpp pour dimanche matin mu jël leen yóbbu leen Touba, 15 000 la leen wax. Yokkum prix bi commencé na.
Non, prix bi kay Touba.
Dakar Touba 15 000, boo ci yebee 4 personnes, ça te fait 60 000. Boo leen waxee ñu ne dañuy nu mu tudd, booy ñib si doo am client, mais c'est abusé quand même. 15 000 francs.
Ak fi réew mi toll.
Ak fi réew mi toll, 15 000 francs, loolooy deal bi de di
Ça Sénégal, c'est-à-dire magal dañ ko def pour jàmm.
Pour jaamu Yàlla.
Pour jaamu Yàlla. Ñaan.
Mais est-ce que ñu ngi
jàmm sax? Mais am na ñoo xamante ni jaamuñu Yàlla ci magal bi, dañoo profité rek am baakaar ci Non mais
Baakaar la. léegi man di jëlu benn question laa la bëgg a poser. Dañ ne Sénégal, c'est un pays à 95 % de musulmans. Léegi lu tax ñun suñu fête religieuse yi duñ ci wut Yàlla, ñu ciy wut xaalis?
Non mais loolu moo.
Te ñuy ay jullit.
Non, réew
yeneen dëkk yi nga xam ne dañ ne ce sont des pays islamiques. En Égypte, j'ai un ami, loolu moo tax daf maa oo démb ne ma damaa bëgg nag nga kaawal ma waa Sénégal. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma ci màggalum Touba bi, man fii ma nekk Égypte fii, bu fête religieuse bi jot léppay wàcc, léppay wàcc, ba si transport yi sax dañuy wàññeeku, dund bi li ñuy soxla day wàññeeku. Lu tax ñun Sénégal ñu ne à 95 % on est des musulmans, ba pare bu fête religieuse ñëwee lépp yéeg?
Lépp yéeg.
Moom nee na loolu da koo bëgg a comprendre, est-ce que ñun vraiment ay jullit lañu?
Ne ko fu réew mi toll, dëkk bi moom ne ko le pays va mal, le pays va mal.
Léegi le pays va mal ba tax ñuy yokk.
Waaw mais
Mais quand le pays va mal, wutal Yàlla.
Waaw mais xam nga am na ñoo xamante ni yow li ngay wax boo utee Yàlla, ah, xëy na suba la la koy jox wala ginnaaw suba la la koy jox, xam nga kañ nga koy jox, kañ la lay jox. Mais koppar bi nii boo ko uti tey nga koy jot. Am na ñoo xamante ne amuñu xel boobu noonu.
Mais mën nga koo jot tey te doo ko jëfandikoo.
Amuñu xel boobu noonu. Yow Yow loolu nga xalaat, utal Yàlla, loolu nga xalaat.
Doo ko jëfandikoo.
Ñoom toll weesu nañu loolu. Ñoom koppar bi rek teew teew, jox ma ma jox la.
Te solution amul.
Ban solution?
Man je sais que am na daaw u daawaati jéeg, dem naa di jël oto pour dem à Touba, mais fi ma taxawoon di xaar oto bi ñu waroon jël mu yóbbu ñu. Clients yi doon jël foofu noonu moyen de transport commun yi, ñoom bi am na benn car bu ñëw ne leen 10 000 francs. Gars yi dañoo déggoo seen biir ne leen kenn du yëg 10 000 francs fii nii ñu taxaw, kenn du fi yebee 10 000 francs, ku fi taxaw 5 000 francs ngay yebee, boo ko mënulee nga taal sa oto nga dem.
Voilà.
Mais ñëpp booloo man ko maanaam quoi, tout le monde, passagers yi ñëpp a d'accord woon loolu, ne ñoom du ñu fay au delà de 5000. Car bu fi taxaw ne 10 000 buñ dugg. Ñëpp a déggoo, parce que des fois aussi nag da ngay gis ngeen taxaw, ñii ne 5000, ñii ne buñ dugg, nga gis benn di jëlu bu jóge fee.
Ne 10 000.
Ne 10 000, dugg 10 000.
Du 10 000 du dara.
Ah non, du dara, nañ dugg rek, nañ yegg Touba.
naa dem rek. Waaw, naa egg Touba rek.
Dara.
Loolu mooy problème bi nag. Et aussi en plus aussi garage yi aussi nañu bàyyi bu magal jotee wala bu événement jotee ñu yokk seen prix. Ñoom tamit garage boo foo taxawee 10 000 ngay fay wala 15 000. Parce que dañuy déggoo ñoom, dañ koy waxtaanee, dañ koy waxtaanee.
Mais léegi nag ni ko transporteurs yi di déggoo, ah, na ko Sénégal ñu mu tuddati, ñi nga xam te ne ñooy passagers yi, ñooy jël oto yi déggoo ne prix bi duñ ko weesu, parce que bu ñu yebulee duñu
Passagers yi ñoo Loolu lu mun a nekk, passager yi nag dañoo boycotté seen biir.
Non, dañ boycott boobu la ñu war a bàyyi.
Ah, 10 000 du dara waaye mën naa dem magal rek, magal jaral na ma 20 000 sama am na ñe da ngeen Déggoo ma de.
Yow bul xalaat sa bopp. Da ngay xalaat ñeneen ñi aussi.
Waaw, mais c'est le problème, ñoom xalaatuñu loolu. Yow loolu nga xalaat. Am na ñoo xam ne man 25 000 sax jaral na ma dem magal. Sëñ Tuubaa jaral na ma 25 000. Mais sa morom bu amul 25 000.
Sëñ Touba jaral na nit lu ëpp 25 000.
Ëpp nañu loolu, million sax Sëñ Tuubaa jaral nañu loolu.
Waaw.
Mais bu ñu ko amul, mais yéen bi, mais yow bu ñëw, yow boo ko amee sa morom amu ko. Mais soraatel kooku tamit.
Mais Sëñ Touba waxul kenn nga def nga yokk prix yi ko yóbbu, nga yóbbu nit ñi.
Waxul, oui, c'est man Serigne Touba
Est-ce que boo doon yóbbu nit ñi ci maanaam lu raisonnable, wala sax ngay def tey te Yàlla tax yóbbu nit ñi gratuitement?
Serigne Touba Serigne Touba mosu fi liggéey loo xamante ne nga ne loolu li jaarul yoon, li jaarul yoon, mosu fa liggéey. Serigne Touba lépp lu mu fa liggéey daf ko tekk ci yoon bi.
C'est-à-dire léegi ñu lu tax duñu tegu ci yoon bu ñuy dem?
Waaw, mais nit ñi ñoo jublan rek, dañ ci jublan rek. Profité waale rek.
Te boo waxee rek ñu ne la barke Sëñ Touba, barke Sëñ Saliou, barke Sëñ Fallou.
Fi nga war a defee, fi nga war a wonee yow sa maanaam sa degré de mbëggeel ci ñooñu, yow boo fa yegsee, ah, nga fàtte leen, jàpp ci koppar gi.
Barki Yàlla.
Jar naa laajte de. Xam naa nag ñu demaat suñu page publicitaire bi rek, dellu si waat si plateau bi, xuus ci li nga xamante ne toujours moom mooy waajtaayu màggal bi. Mooy loolu daal, yéeme na daal, waaw, yéeme na daal, waaye ba si kanam rek ñu dellu si waat.
Ila Qatar, suñu Label TV fas yéene ànd ak yéen dem ba Qatar, ànd ak yéen ak ñett programme yu bees tàkk yu ngeen dul gis feneen fu dul suñu Label TV. Te des na, suñu Label TV nat leen won li gën a fës ci taarixu Coupe du monde bi. Ngeen nar a gis joueurs yi qualifié, équipe yu gën a fës ak itam dëkk ak stade yi nga xamante ne fa la jongante yi di amee. Te des na, suñu Label TV nar leen won li nga xamante ni moo gën a fës ci taarixu Coupe du monde. Te duñ ci wét, ndaxte yéen lañ ci fas yéene àndal. Bu ngeen bëggee jokkoo ñun nag, mun ngeen ñu woo ci numéro bii di 78 296 22 22.
Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeu de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commercial@labeltv.com.
Ñu dellu si waat seen plateau sunu kaay yi fii ci sunu Label TV. Ñu leen di fàttali ne mën ngeen ñu suivre en direct ci TNT canal 27, TV d'Orange canal 37 ak fi nga xamante ne moom mooy Facebook Live. Dañ leen di fàttali rek parce que canal 27 beeg 37 bi moom, gars yi min nañ ko léegi.
Min nañ ko léegi.
Léegi min nañ ko léegi. Ñu leen di fàttali tout simplement que ni tey dañuy tànn ki nga xamante ne moom mooy njiit pencum ndaw yi, muy Assemblée nationale. Ci kanam ngeen nar a am un plateau spécial avec Alioune. Dina fi dalal nag représentant wu parti yëpp.
Li ma bëgg a xam mooy Moustapha Niasse moom léegi day moom day
Ah, moom retraité na di jëlu. Waaw, léegi nag
bu nar a retraité warul du tey sax.
Waaw, baax na ba tey rek. Man daal, man kaay ñu kaa li nga xam ne mooy màggal bi, Ila Touba bi, dégg nga, da nga bàyyi Ila assemblée bi, ñu kaa Ila Voilà, donc tey aussi exceptionnellement, je pense que moom lañ nekk dañu wan nii quand même li nga xamante ne moom mooy assemblée.
Touba. Ila Touba amul solo. Assemblée.
Waaw, parce que suñu ndaw yi nag ñu ngi foofu noonu ñuy teewal en tout cas suñu Label TV pour mën a, comme ni ma ko waxee rek, jël leen en direct si seen plateau. Xam naa si kanam tuuti. Léegi moo tax exceptionnellement tey dinañ jeexal plus tôt que prévu émission bi pour mën a bàyyi li nga xamante ne mooy actualité bi, ñu gën cee xuus, muy Assemblée nationale bi. Mais en tout cas, comme ni ñu ko waxee di jëlu, ñu ngi ci yoonu Touba, gars yi commencé nañ, ñu gën a ñaaxaat askan bi rek, surtout tali bi.
Kañ ngay demaat yow?
Kan man? Damay demaat incha Allah. Du ma joxe sama kii de, parce que danga tam nga catu ma déjà. Dama lay yóbbante Dev nee na yaa ko catu ba mu am choc ak moto bi te maxam bi nga doon wax. Dev, waaw, jeune entrepreneur bi ñu kiiwul fii. Ñu koy ñaanal en tout cas, voilà, mu tane ak jàmm et que aussi moto bi mu mun ko defar si jàmm. Nee na yaa ko catu, yaa tudd tee maxam bi.
Dem sama gars yi la dégg nga, sama gars yi nga Loolu duñu boole, loolu xam nga rek.
Voilà, donc mu nekkoon li nga xamante ne moom mooy waajtaayu màggal bi. Tey ñu laal li nga xamante ne mooy surtout le transport ak comportement ñi nekk Touba ak ñiy dem. Dinañ suba dinañ yeggali nag toujours ci waajtaay bi. Dinañ fi dalal benn, en tout cas tailleur, une dame couturière boo xamante ne moom tamit dinañu wax naka la dundee li nga xamante ne mooy waajtaayu màggal bi. Mais quand même, je pense qu'il est temps ñu gën a ñaax chauffeur yi, parce que boo nee màggal rek, ñu ci bëri mooy accident yi ñuy nemmeeku parce que xel di dem. Donc li laay war a suli, nelaw leen ba doyal, ngeen bàyyi tux bi ngeen di tux nekk ci volant yi, bàyyi di vitesse pour bëgg a dem gaaw dem gaaw dellu si waat. Loolu kenn du lekk loo xamante ne du sa wërsëg, boole boo ko lekkee it du la jikk. Est-ce que tu comprends? Ngeen bàyyi aussi nag prix yi ngeen xamante ne da ngeen ko multiplier par 20 laa ko mën a wax, xaw ma par ñaata. Ngeen wut Yàlla, prix yi ngeen bañ leen a yokk. Da ngeen ne 95% de musulmans, jëfee leen jëfu musulman, jëfee leen jëfu murit, du dëgg di jëlu. Ma bàyyi la nga tàggoo.
Sénégalais wees nañu loolu, c'est-à-dire Fatou, li ma la waxoon ci émission bee passé rek, Serigne Touba jàmm rek la fi liggéey, jàmm rek la fi woote. Te dee law.
fii daa mel ni ñuy xaar Gis nga leen, kaar yaa ngi noonu.
Gis nga, te loolu boobu dee law ba faw. Comprendre nga? Ndeysaan.
Circulation yi commencé na.
Waaw, bu yàgg, bu yàgg.
Da nga di teel a jóg, boo teel a jóg rek nga patienté. Nga patienté rek, toog daf ndànk, jarul jàdd, jarul wàcc, jarul dara, toppaleen tali bi rek. Bu ñu yaroo rek.
Aduna mooy wàcc Touba, aduna moo fay wàcc.
Moo fay wàcc.
Donc dañu war a jël Bu baax, dal Ndànk ak teggi, dal rek.
dal rek. ak dal. Ak yar bi.
Ak yar bi.
Teggin bi.
Teggin bi.
Voilà.
Jàmm rek la ñu woote, ñëpp jàmm ak salaam la ñu soxla. Sëñ bi jàmm la woote. Bu dul jàmm du woote kenn, du fa woote kenn. Mais jàmm rek la woote. Nañu dem jàmm ak salaam, ñibbi si jàmm ak salaam. Moo gën.
Loolooy kaa bi.
Di remercier suñu téléspectateurs yi, di leen jaajëfal bu baax. Waa dig daje ba suba incha Allah, même heure et même chaîne, fii ci suñu Label TV.
En tout cas may nuyu bu baax waa Touba ba mu fa demee samedi aussi, ñu bëri nee nañ ma en tout cas sunu Label TV ñu ngi leen di suivre fii bu baax a baax. Sunu kaay nag moom ne ñu ci bëri nee nañ ma neex na torop, parce que da ngeen di waxtaanee li nga xamante ne moo xew ci biir askan bi. Yóbbante nañ ma ci dijelu, nee nañ ma nuyul ma dijelu, ngeen ne ko mu jànge olof li laay waru sori baax. La oreille waa Touba ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñun nag ñuy jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy suñu njiit, muy monsieur Sylla, di ko ñaanal en tout cas gudd fan ak wér, ak Yàlla na xéewal bi yokku, ak képp koo xamante ne rek yaa ngi liggéey ci sunu Label TV te di jàpp si liggéey bi.
gudd fan ak
Di leen di ñaanal aussi nag màggalum jàmm, dem leen ci jàmm, ngeen dellu siwaat ci jàmm ak salaam. Moussa mooy jiitu Touba, bàyyi tooñ. Ci kaw loolu ma leen di jaajëfal bu baax a baax nag, comme ni ma leen wax rek, continuer à nous suivre, ngeen am actualité bi ci tabbum ki nga xamante ne moom mooy njiitu pencum réew bi. Dig daje suba même heure, 10 heures ba 11 heures incha Allah.
Jilsaatu Nabi sallallahu alayhi wa sallam, seen waxtaanu diine bu 6 waxtu jotee ci suba ci sunu Label TV.
Mbokk yi, seen émission ngoog di Jilsatu Nabi, di jataayu Seyduna Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ko bàyyiloo xel yéen ñëpp, rawatina soppe yi, waaye rawatina yéen ñi janoog ñun ci sunu Label TV nga xam moo nekk ci xolu tabarfakalla sénégalais yi. Ñaan sunu boroom nekk ci xolu réew mi, ñaan sunu boroom Yàlla saxal ko ci réew mi. Ñaan nag Yàlla yéen ñëpp ngeen bàyyi nu xel ci seen émission bii di Jilsatu Nabi, ñu koy ànd ak yéen fii ci sunu Label TV nga xam ni mooy xolu Sénégal.